Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax na tey ñoo ngi fi Malika seet si nga xamante ni mbokk yi mooy Diop 2. Diop 2 nag mbokk yi, ba fan yi yàggul dara digganteem ak Clémenceau, mbokk yi am ci ndam lu rëy. Defe naa ne ñu bëre bëre bu neex, bëre ba mi-temps dellusiwaat, mu daan ko jël bu rëy boo xamante ni nii defe naa ne gëj na ci ay mbokk moromam yoo xamante ni mbokk yi bëri nañ combat bi mel noonu. Waaye nag da cee jóge rek combat am taxaw digganteem ak Jeex Jàmm. Mbokk yi, ñu ci nuyu ki nga xamante ni mooy Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye production, mu taxawal combat boo xamante ni ay espoir la taxawal. Defe naa ne xale yoo xamante ni ku ci nekk yaa ngi sa yoon. Diop 2 mbokk yi, ma fàttali leen ko, moo ngi ci 8 combats, 8 victoire, moo laa dajee ki nga xamante ni mooy Jeex Jàmm. Defe naa ne bu ñu fi jógee dinañ dem jëlal leen Jeex Jàmm, dégtal leen ko. Waaye mbokk yi, combat yi ma fàttali leen ci biir saison bi lay am, le 10 juin ci lañ war a bëri fii nga xamante ni mooy arène nationale. Waaye laataa loolu nag dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a wéy waxtaan wi. Diop 2, nuyu naa la.
Ousseyn, ñoo ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli Seydina Mouhamed sang-sang yi, xam nga, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di nuyu assistance bi, xam nga, mafia bi écurie 205 bi yëpp ak sama mafia bi, ñoom Kande ku ci daw bi, xam nga, José, mafia bi, gars yi fi teew yëpp, maa leen nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu ko su Morfal, di nuyu sama turandoo Boy Diop, sama mag Zungale ak Basal Mécanicien, maa leen nuyu bu baax a baax a baax.
Gis ngeen mbokk yi, noonu la nuyoo, nuyoo bi am na solo. Waaye ma fàttali leen ko, depuis 2020 ci la dugg si làmb. Defe naa ne boobaak léegi 2 ans la jàpp 3 ans, 3 ans. Defe naa ne jot na ci def 8 combats. Néew na sa morom boo xam te ne 2 ans mu def ci 8 combats. Combats yi teglantoo na trop nag. Boy Diop, kan nga njëkk a bëreel ak naka nga duggee ci làmb?
Waaw Ousseyn, laaj bu ma laaj nekk na laaj boo xam ne daf ma neex trop. Waaw, parce que mun naa ne xale boo nekkee xale, boo bëggee ñu ràññee la, da nga war di bëre pour man. Te booy bëre, waxuma la nga ñëw si làmb ji di pousser, da nga war a ñëw bëre pour amateur yi ràññee la. Pour koo ni diw mu ne la diw daa mën a bëre, mais loolu yaa koy wane. Ñun daanaka bu ñu duggee si làmb yàggul, xam nga, le 2 février lañ bëree, le 2 février 2020 lañ bëree suñu premier combat contre Cheikh bu Waalo bu écurie Alioune Seye. Yàlla may ñu si ndam. Xam nga, booba tey nag ñu ngi góorgóorlu def ay, xaw ma nu ñu koy faral di waxee, performance la tudd xaw ma, xam nga, di gën def ay sorties, Yàlla duñu suturaal, duñu may ndam. Xam nga, booba tey ñu ngi si kawam di góorgóorlu.
Léegi nag damaa bëgg nga limal ma ñi nga jot a bëre, parce que ñu ci bëri xàmmee nañ Boy Diop, mais waane Boy Diop lañ gën a miin. Boy Diop sottee ko soow bi, wër stade bi, ah, takk ay verre di bandi bandi, mais limal ma palmarès bi.
Ah, palmarès bi, sama premier combat maa ngi daan Cheikh bu Waalo bu écurie Alioune Seye. Deuxième combat maa ngi daan Building bu Tay Shinger. Troisième combat maa ngi daan Sages bu Colobane Mbooloo. Sama quatrième combat maa ngi daan Soros bu écurie Ñaamena bu Casamance. Cinquième combat, armée bu Rock Énergie, armée 2. Sama sixième combat maa ngi daan Sité bu anti bu écurie Colobane Mbooloo. Septième combat maa ngi daan Farou Jar Parcelles Assainies. Huitième combat maa ngi daan Clemenceau bu écurie Grand Médine.
Ñu taxaw ci combat Clemenceau bi, defe naa ne ci nga jógee matagul une semaine nga jëlaat avance. Sa diggante Clemenceau, da nga ñëw ñu ne Clemenceau la mën, moo la jiitu ci làmb, moo la dàq ba moo la ëpp expérience. Mais bi ñu ñëwee gis nañu méthode bi nga bëreek moom, lépp lu ñu waxoon ne Clemenceau la ko ëpp, da nga ko faa fekk si bëre ba, da nga faa fekk si xeex ba, yaa ko fa fekk si. Nga wureeg moom ci biir bëre ba nga xamante ne ba nga koy daan kele ba sax, defe naa ne boobu moo ngi def rotation ca nga roof tànk ba, yaakaar naa doo ko caxabal. Ñëwal ma ci combat bi.
Waaw, combat bu Clemenceau dafa nekk adversaire boo xam ne dama ko respecté, parce que mun naa ni moom ma jiitu si làmb, nekk sama mag si làmb, ba muy bëre bërewu ma, xam nga. Kon ma nekk samay grand, samay coach, ñu yeb ma si combat bi baax a baax a baax, ni ma yaa ngi bëre koo xamante ni ndaanaan la, daa ko bëre, ëppoo ko doole. Leen rek nga ko mën a jaay, Yàlla suñu borom suturaal la, may la si ndam, muy yar ak teggin, jox ko cër. Clemenceau nekk na adversaire boo xamante ni bëri naa ku nekk, mais moom dama ko jox cër bu mat sëkk. Parce que pour mun naa ne sa grand boo ko bëggee daan si làmb, boo ko joxul cër munoo ko daan, parce que nee nañ l'expérience fait la différence. Waaw, mais nag man gëm naa ne ëpp ma expérience si bëre, parce que xale laa donte, mais ëpp ma expérience si bëre. Waaw, mais nag cër daal, cër bu ma ko jox, boo gisee làmb ji ni mu demee noonu, cër bu ma ko jox la. Sama kosu Morfal, sama turando Boy Diop, waa Yëmbal Marin ñëpp yab ma yab yab yoo xamante ni mun naa ne ba ma dalee bëre ba tey, combat bi li ma si yeb musuñu ma ko yeb si combat. Xam nga, chaque jour doole ji macha Allah yokk nañu ko ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku gis état bi Boy Diop doy ni nga xam ne kon waa Yëmbal Marin bàyyi ñu ma ginnaaw. Xam nga, ñu préparé ma, mu ñëw bëreeg sama adversaire Clemenceau, Yàlla mu dara teewul suturaal ma.
Mais commencement bi dañoo gis nga accéléré ko, Mais bi nga ko accéléré, la nga njortoon ci moom dafa mel ni gisuloo ko, da nga yaakaar yaa ko ëpp doole. Mais bi ñu demee ba ci biir, ñu gis nga xaw a téyewaat sa bopp tuuti di ko déglu.
Adversaire bi, xam nga, bi arbitre ne prix, damaa dox si kawam. Bi ma doxee si kawam, man ku ma xam-xam ni man kenn mësul gis si làmb arrière. Man bëre laa xam. Waaw, parce que boo nekkee xale da ngay bëree pour gars yi ràññee la. Soo demee ba nekk poids lourd nag, yaa xam, bu la neexee puusantel, bu la neexee bëre, loo def sa problème la. Mais man damaa njoti ne xale laa, damaa war a bëre pour amateur yi ràññee ma, pour ma wane sama bopp si làmb. Man bugguma nekk benn espoir boo xamante ni dañ ma ràññee ci ay wax. Man dama bëgg ñu may ràññee ci ay jëf. Ku gis samay combat xam ne man damay ñëw rek bëre. Clemenceau, dëgg fa Yàlla, ndaanaan la te làmb ji am na si doole vraiment. Dëgg rek moo neex Yàlla. Xam nga nit nag li gaa naan góor bala nga koo yeb faaw nga ñam ko. Waaw, dañoo ñamante nag. Dëgg fa Yàlla, làmb ji am na si kattan trop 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 trop.
Yaakaar nga ne combat bi dina yàggee noonu?
Non, yaakaar moo dina yàggee noonu. Yaakaar moo dina yàggee noonu, mais li tax làmb ji gën a yàgg sax mooy maanaam cër bi ma ko jox. Xam nga ki nga xamante ne moo la jiitu si làmb, waa làmb gën koo ràññee, pour man mënoo ko ñëw rek ba def ko benn voyage de. Xale bi sax boo ko bëggoon def benn voyage day bañ. Waaw, loolu tax nag ma gën ko respecté. Respecté bi mun naa ne moo tax sax làmb ji gën a yàgg.
Mais moment bi chute bi di am, ban erreur nga jàpp ne moom la def ba nga ne xaaral ma rof caxabal ba balaa mu koy teggi fekk tëdd na?
Waaw, erreur bi mu def mooy maanaam damaa bloqué loxo droite am, dóor ko ñaari crochet droite. Bi ma ko dóoree ñaari crochet droite, daal di bàyyi loxo bi. Bi ma ko bàyyi loxo boobu, maa ngi koy xool, mu déclenché crochet droite, mu juwaloo crochet droite bi, egg ko fu ko neexul. Xam nga crochet droite bi dafa ñëw boobu, maa ngi koy xool. Xam nga mbër dëgg mun naa ni bala ngaa doon daanaan, faaw ñu lay dóor nga koy xool. Ku boobu noonu su ma fekkoon mu gëm mun na maa dal sax ma daanu wala dara, mais dama kaa dóor ñaari crochet, xool ko, xam naa ne day fayu, day répondre force, mu répondre, ma juwaloo coup bi, daw takk ko. Bi ma ko takkee nag, dama ko boole ak loxo bi.
Loxo bi da nga ko lekkaale.
Loxo bi dama ko takkaale, mais ndaanaan bërekat la. Xam nga bi ma dawee ak moom tuuti, ñaari pas, ñetti pas, xam nga mu résister. Léegi mu résister tànk tànk, man xam naa ne instant bi nii fi ma koy yegg sori na. Du ma ko may jàmm, du ma ko may jàmm, du ma ko may jàmm ba ni muy daanoo. Xam nga mbër munoo ko jekk pare di ko may jàmm. Man bëre su ma la jekko du ma la may jàmm ba keroog ngay daanu. Xam nga si laa dawee jargandaloo ak moom, njëkk a xaaj caxabal, mu nekk bërekat trop, arrière ay tànkam, ma windeel ko. Bi ma ko windeelee ñaari yoon, ñaari yoon, boo ko tegaatee doo xam tànk yi fa la koy placé. Léegi day taxaw rek nga caxabal ko. Noonu laa ko def mu daanu.
Dama dégg léegi nga ne du ma ko may jàmm, waaye ki nga dul may jàmm defe naa ne wala ki dul may jàmm mooy Jeex Jàmm. Nga jóge ci combat boobu dem jël Jeex Jàmm, mu nekk xale boo xamante ni defe naa ne bu jugee mbo yu jóg, bu jugee waa EMG, noonu lañ koy waxee sax, gox ba muy jógee ñaari tali. Waaw, bu jógee ñoom ñëpp dañuy jóg topp ci gannaawam. La mën a dugal ci Jeex Jàmm?
Waaw, Jeex Jàmm
nag gannaaw nag moom day fekk li fi gën a ës mu boole leen. Lan moo la dugal ci Jeex?
Làmb ji ñi ko bëggoon danoo bëri. Làmb ji amul ku ma waxul bëgg sama diggante ak Jeex.
Kon doon na la ko propose, du Fallou kese?
Non, proposé nañ ma ko ñu bëri, ñu bëri proposé nañ ma ko, mais Fall dafa nekk sama papa joo xamante ni kooku du ma ko bañal dara. Kooku lu mu bëgg si man amaana day yomb. Xam nga bi mu ñëwee proposé ma Jeex Jàmm, xam nga mu wax ak samay grand, xam nga ñu waxtaan ba d'accord si ay kaddu. Ma leen man amulul samay grand bu ñu nee waaw rek waaw. Xam nga ma jël làmb ji, mais Jeex adversaire la comme yeneen adversaire yi ma passé. Xam nga Jeex adversaire la comme yeneen adversaire yi nga xamante ni ñoom laa passé sama.
Mais ñu ci bëri nag nee nañu yaa ngi doog a am adversaire, yaa ngi doog a am maanaam sa morom boo war a jëflanteel, ki naan kii Diop 2 ak kii combat bu metti lay nekk.
Non, Jeex sax, barki Serigne Touba Mbacke, du sama adversaire. Jeex du Jeex Jàmm du sama adversaire.
Jeex Jàmm du sa adversaire. Fan nga teg loolu?
Fi ma ko teg, Jeex Jàmm amul lenn loo xamante ne moom duroon nañ ko si làmb. Jeex bëri, Jeex du bëre bi, du xeex bi, du doole bi, du dara. Amul dara loo xamante ne rek man moom ñu ngi ñu koy nataabule, dañu ko tolloole. Mais xëy na nag waa làmb ci làmb ji, su neexee Yàlla suñu borom, ci lañ may nangule ba faaw. Te li ma la wax mooy maanaam Jeex du sama adversaire. Bu la dispassé la ñuy xam Jeex du sama adversaire, incha Allah.
Yaa Jeex ku dàq bëre?
Ay Jeex mun naa ko boot di bëri, Jeex maa ko dàq bëri 100 000 yoon. Bokkuñu sax. Teg samay combat, teg ay combat Jeex, xam ne Diop du ak Jeex Jàmm. Xale bu ndaw bi sax boo ko tegaloon ñaari mbëri te xamuñu sax dina ni kii moo dàq bëri Jeex Jàmm. Bokkuñu, maa ko dàq.
Kii kan?
Diop 2. Man Jeex Jàmm li may bëri du ko bëri, barke Yàlla. Jeex du lu taxaw di xoole mënu ko tamit.
Non, gis nañ combat am ak kii nu mu tuddeeti, waaye booy bi dëkk Parcelles, waaye su sama xel mi nekk Bébé Bismi. Gis nañ combat am Bébé Bismi, bëri xeex bi mu xeex ak moom, doo Bébé Bismi ba Bébé Bismi ndaw génn.
Xeex bu rafaali tàkkee, Jeex day xool fu mu jaar, mais Jeex ñemewul sa xeex ak man. Jeex ñemewul sa xeex ak man. Jeex koo xam jàppante puusante la mun. Man du puusante, du jàppante, du def dara. Lépp maa koy def daan ko bu neexee Yàlla suñu borom.
Yàgg moom kan moo ëpp doole?
Jeex maa ko ëpp doole.
Maa ko bu doole
Nag Diop 2 nag, bu ma la fekk fii nga entraîné, muscle yi yeewu, tax nga taxaw fi naan jeex jeex, maa ko ëpp doole, maa dàq bëre. Defe naa loolu moom fii nga koy waxee, waaye bu jeex taxawee nga taxaw, arbitre bi laaj la ba xam pare nga. Am na mbër bu ne ci bu la arbitre bi laaj ba xam pare nga, pare nga, nee na foofu ku amul fit dëgg, ku bàyyi làmb looloo ko tax a bàyyi làmb.
Man loolu laa gën a Man loolu laa gën a ñeme sama àdduna.
Laurent sax moo ma ko waxoon.
Man ku gis Diop 2 si biir géew, arbitre sax damay waxtaan ak ñoom, di kaf ak ñoom si biir géew. Man bëri min naa ko, mis naa ko, xam nga bëri def naa si lu ne, barke Alxuraan karim. Mbabat moo gën a métti bëri dóor, te Yàlla xam ne ne ku ma si jaaxaarool daan naa la, billaahi wallaahi taala.
Mais jeex jàmm ñëw, booy yor bleu blanc yi taxaw ci kaw te man.
Bu waa Yëmbal ñëwee, benn baraak, Kër Massar, Malika, ñàgg, ñàkkarob, Tivaouane Peulh, xam nga ba fooy balance yi génn, Diop de dongali sottee ko soom yor ndaali. Ah yow, loolu jeex jàmm, jeex jàmm, jeex jàmm, jàmmam jooju mu noon da koo jeexle, mais doo ko amate ba faw. Te jeex jàmm moom lu ma ko yóbbante de, jeex doo jekk ba ni ngay daanoo, maa la ko wax. Jeex du jekk ba ni muy daanoo, maa ko wax.
Loolu dafa mel ni loolu dafa mel ni kal kii la de, nu ñu koy waxee, waaye dafa mel ni yóbbante la.
Kal la yóbbante la, kal la yóbbante la. Jeex doo jekk ba ni ngay daanoo.
Yaa ngi mel ni daa am lu làqatu ci ginnaaw loolu de.
Waaw.
Doo ma ko tekkil.
Bu la diisee la koy xam sooba Yàlla yonent bi.
Mais feuille blanche lan lay tekki?
Feuille blanche man ku ma xam-xam ni samay supporter la paix, la paix lay, la paix laay woote. Waaw, ku ma gis xam ne Diop de amul dara stress. Un supporter am dañuy sañse, sangu ba set, sañse lu rafet. Koo ci gis day sol tiset bu 10 000, tuba ju rafet, ñëw, duñ sànni siège, duñ tooñ, duñ xëpp kenn ndox, duñ jël alal jàmbur. Mais la paix bi nag yoon la tamit ñu koy souligner si biir làmb ji. Waaw, tamit ku gis drapeau blanc xam ne jàmm lay woote. Man jàmm laay woote quoi.
Mais bii nekk sa premier grand combat, n'est-ce pas? Waaw. Bii nekk sa premier grand combat, Fallou woo leen, boole leen ñaari xale. Lan lañu mën a xaar ci yow ak bés bi, naka nga ko nar a waajee?
Waaw, bis bi ni ma ko nar a waajee mooy maanaam di woo autorité Yëmbal yi nga xamante ni ñoom amaana ñooy suñ doole. Parce que ñun buñ jugee Yëmbal ñëppay jug. Billaay wallaay taala, ay xale lañ, mais tamit Yëmbal Yàlla suñu borom suturaal nañu. Heure buñ xewlee woon sax ngeen defee sax, amaana sax wax ñu ko kenn sax, day fees dell. Kon tey ji maanaam ñun buñ jugee di dem ci làmb, ñëpp a ñuy topp, barki Seydina Mohamed. Xam nga kon bëgg nañ autorité Yëmbal yi nga xamante ni ñoom ñooy suñu njiit, ñu ñuy taxaw di si jàpp, di ñuy jëlal ay car. Su ma la waxee bëri naa ba fii, monsieur le maire bi nga xamante ne mooy suñu monsieur le maire Yëmbal fi, musuma dagal ticket bu 10 dërëm, doo ko gëm. Te ku gis stade la muy mobiliser.
Di nga musul yëkkati alalam def ko ci combat ci Diop 2.
Ticket bu 10 dërëm musuma ko. Bu ko continuer dana doon màgget. Waaw, ñun nag lañ daan dundee di xale yi di jël seen i 10 dërëm, seen i 100 francs, xam nga, di ko taxale di ma yóbbu làmb, Yàlla dañu suturaal. Kon ñun loolu mën nañ ko eggalewaat, defaat ko. Mais nag ñoom heure bu ñu soxlaa ñu ngi toog di xaar, parce que ñun maanaam mënuñu nekk si benn gox di représenté Yëmbal, xam nga, di takk drapeau Yëmbal, di ko génnee fu ne, nit ñi dañuy naw ci loolu, te moom mënuñu yëkkati daram jàppale ñu. Loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax baax. Xam nga, di woo suñuy nit, di woo suñuy nit bu baax a baax, ku ci mel ni grand Zungule.
Balaa ngay woote, lan ngay wax jeex jàmm?
Jeex jàmm, li ma lay wax mooy maanaam loo mun a waaj na nga ko waaj yàgg say mbokk. Musoo am adversaire bu mel ni Diop 2, musoo ko am, musoo ko am de, musoo ko am. Da nga taxaw nag ngir Yàlla yoon def leen dong laa lay ñaan. Bu la diisee su arbitre bi génnee suñu diggante, nga bañ a reculer benn pas. Lépp maa koy def, maa lay attaqué, maa lay koñe, maa lay gagné bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Kàddu yu mujj.
Waaw, kàddu yu mujj mooy maanaam di woo waa Yëmbal, suñu grand Saloum, maa ngi koy woo si làmb ju baax a baax, grand Elimane, xam nga, grand Pape Robo, suñu mag Tonnerre, ñu ngi koy woo si làmb ju baax a baax a baax a baax, arakam moo jaara, xam nga, suñu grand la tamit, suñu magum làmb la. Général Malika, maa ngi koy woo si làmb ji, sama mag la, sama grand la. Armée bi laser di ko ñaanal ndam si làmb ji mu jëm mercredi, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Paul Maurice.
Loolu sax balaa combat boobu nga jëm sax, combat Bulldozer bi, defe naa ne yow ak moom ci ngeen di def seen premier face to face.
Waaw, mag jox jàmm si la ñuy def suñ première face to face, incha Allahu rabbi, muy le 22 mercredi, incha Allah.
Lan ngay wax supporters yi pour ñu mën a ñëw le mercredi? Defe naa ne moom la ñu umee koor, combat boobu la ñu umee koor. Lan nga leen di wax face to face ba ngeen daje fa? Lan ngay wax supporters yi?
Waaw, supporters yi, képp ko nga xamante ne yaa ngi bëgg a Diop 2 rek, Diop 2 jaral la rek, maa ngi lay ñaan nga sànni lu rafet ñëw stade Arène nationale. Xam nga, Diop 2 tous mu neex, wax mu neex, xam nga, jox leen seen suukaru koor, ñu dem ba koor gi passé, incha Allah rabbi, le 10 ñu ñëw waaj lu neex, waaj lu doy waar. Yàlla mooy ñu ndam si ko jeex jàmm. Xam nga, di woo sama grand yi, ñu si mel ni grand Zungule l'international, maa ngay woo si làmb ji. Mafia ku ci daw bi, maa ngi leen di wax ñu mobiliser waat li ñu mobiliser waat bi passé, dara dax ko, mais bi desee rawati. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxoy Kanté, Kanté bu Diop 2, borom vidéo yu rafet yi. Maa ngi koy woo si làmb ju baax ak mafia bi Mot Samb, xam nga, mafia José, maa ngi leen di woo, magu 1, magu 2, Basal mécanicien, Xam nga suñ ko su Morfal, sama turandoo Diop 2, staff Boy Diop bi ñëpp maa ngi leen di woo ñu waaj bu baax a baax, mbës taale ba Bamba. Xam nga ñëpp maa leen di woo si lamb ji, naan leen lamb ji nekk na lamb joo nga xamante ni lamb ji soxla, parce que suñ premier grand combat la te dañ ko war a gagné, te dañ koy gagné bu neexee Yàlla suñu borom. Xam nga bëgg nañ daal ñu taxaw ñu baax a baax a baax 100% Boy Diop 2 bi. Maa ngi leen di woo si lamb ji, sama mbokk ñaambur ñaambur yi, fépp fu ñaambur ñaambur nekk rek maa ngi lay woo si lamb ji. Xam nga lu ko dalee sama dëkk Ngiij Faal, Guy Mbodi Sëy, Tanin, Ñomre, Potou, Nger Malal, xam nga fépp fu ñaambur ñaambur nekk rek maa ngi lay woo bu baax a baax. Sama grand Njaga, doom yaay fi sa bala Njaga, maa ngi lay woo si lamb ji bu baax a baax a baax, naan la nag lamb ji sa lamb la. Xam nga ku ne xam na ni yow Diop 2 ngay nooyee. Maa ngi lay woo bu baax ak sama grand fils de Balla tamit, lamb ji maa ngi ko si woo bu baax. Sama grand Ama maa ngi koy woo bu baax a baax, Ama Baldé maa ngi koy woo si lamb ji. Xam nga comme ni mu si jàppee woon, bëgg naa mu taxawaat si bu baax a baax a baax. Grand Taxa maa ngi koy woo si lamb ji, sama jëndal grand kooku bi passé bolok la ma jëndal. Lamb ji nag bëgg naa nga jënd ma ñaari bolok, waaw, parce que arène nationale dañ ko bëgg a tëj su neexee Yàlla suñu borom. Bëgg nañ faa def loo xamante ni musul am si espoir yi nga xamante ni ñoo ne si lamb ji. Man bëgg naa ko, man bëgg naa nga jàpp si ticket ñu mobiliser lu doy waar indil ko Fallou Ndiaye. Xam nga grand Malo Seras, sama tons, mi ngi jàpp si entraînement yi, mi ngi jàpp si lépp. Maa ngi koy nuyu au passage, di ko woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di woo waa Yëmbal, benn barak, Kër Masal, Malika, daara ji, taalibe yi, fépp fu taalibe nekk rek naan sarax ngir Yàlla, maa ngi lay woo si làmb ji. Papa borom Fadia ak mafia Fadia bi ñëpp maa ngi leen di woo si làmb ji. Xam nga bu baax a baax a baax a baax a baax pour ñu ñëw jàpp si taxaw seen rakk, seen xarit, seen doom yaay bu baax a baax a baax. Bëgg naa trop Kewel Info. Ouzin, aw ma sa fa yaag sa caméraman papa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax au passage tamit. Xam nga maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Gis ngeen mbokk yi, tey lii leen andiloon ci lëmba Yëmbal Marin, écurie Yëmbal Marin, seet si ki nga xamante ne mooy Boy Diop. Combat bi dox ci diggante Boy Diop ak Jeex Jàmm. Dina wax ne nag mercredi yaakaar naa ci diggante Brise de Mer ak ki nga xamante ne nii mooy Farouz ñoo fa war a daje. Ah, Bulldozer, waaw, Bulldozer ak Farouz ñoo war a daje foofu. Seen premier face to face nag jàkkaarloo, yaakaar naa fa lañ ko nar a defee. Di jox rendez-vous amateur yëpp, di wax na nañ ñëw, ndax defe naa loolu la jox suukaru koor. Yaakaar naa ba ñu génn ci koor gi, incha Allah saison bi doo continuer. Dañuy wax dig daje beneen yoon ak yeneen mbër. Jaa ngeen jëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.